PDS démb daje nañu, waxtaan nañu waxtaan wu yaatoo yaatu nag ñoom seen biir. Ñoom nag nee na dinañu wuy ji ci dialogue bi, dinañ dem, wax nañ fa yu baree baree bare nag. Itamit daal nee nañu faaw conseil bi ñu utalaat ko maanaam daal lu ko supérieur, lu ko kawe lool, ba bu ëllëgatee bu defee kooka mën a ñëw ca ay waxam mu mën ko caa jubbanti, ndax nag dafay juum te lii mu def njuumte la. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Ñun mooy li ñu doon xeex mooy ñu reporter élection yi ba xool lépp li ci nekkoon. Kon boog jàpp nañu décision boobu fekk si nañ ñun ci liñ doon wax. Décision bi nga xam ne si tam Conseil constitutionnel jël na ko, dafa nekk lu nga xam ne si dafay mandargaa ni amoon na erreur ci li nga xam ne si defoon na ko ci décision 20 janvier. Lii dafay xamal rek ni Conseil constitutionnel reconnaître nañu seeni erreur. Loolu lépp day won rek ni ñun fi ñu tegoon suñu tànk mooy foofa. Wone nañu ni décision bi nga xam ne si Conseil constitutionnel jëloon na ko le 20 du décision bu baax, ndax génn nañu ci élection yi ñoo xam ne si waruñu cee génn, bàyyi ci ñoo xam ne si waruñu ci woon a bokk. Loolu moo taxoon itam ci suñu revendication yi ñu wax ni léegi dañoo bëgg Sénégal ñu indi fi li ñuy wax cour constitutionnel, ndax Conseil constitutionnel tëgg nañ ko tëggin bu nga xam ne si dañu ni lu mu xës ba wax amatul weddi, kenn moo amul loo ciy effacé. Conseil constitutionnel bu génnee décision amatul recours, te nag dañuy juum, te seeni njuum te ren gis nañ ko.
Voilà, mi ngi noonu, kooku kenn la ci ñi doon wax rek, Assane. Kon daal ñoom jàppe nañ mbir yi lu labaj ak lu juunoo ko def yëf, te élection yàgg dafay am ñuy génn nit ak a dugalaat. Ñoom nag li ñu jàppee nag ak njumte lañ ko def, ba tax ñu ni daal nañu dem créer beneen cour bu gën a mag Conseil constitutionnel, te nag dañuy wuy ci dialogue bi.
Mais li photo bi, est-ce que topp juumu si? Ndax waa PDS nga wax, muy parti bu mag.
Waa PDS la waa, Assane.
Man photo bi ñii musuma leen a gis. Photo bi kay xàmmee ma fi kenn ku.
Kii Mamadou Lamine Thiam la, moo jiitee groupe parlementaire bi. Modou affaire kii illustré ko image yi.
Mamadou Lamine Thiam dégg naa turam mais musuma koo gis de.
Nga ne ñii est-ce que juumul?
Photo yi man musuma fee gis kenn.
Ñii.
Waaw.
Waa kële dafa xaw a nuroo na kii wayoon góor gi dolli ñu. Pape et Cheikh kële.
Waaw, borom kii mbaxane.
Waaw, borom mbaxane moom laa ko tegoon sax. Kii ne mooy Mamadou Lamine Thiam.
Waaw, daa war na génne ñëpp ñu xam.
Waaw Assane, ñii kay xam nga leen wala?
Wallahi musuma see gis kenn ñii.
Ah bon.
Xam naa waa LD débbu daal xam naa.
Assane, loo bërëxal?
Waa LD debout.
Waa LD.
LD debout.
Ah, LD debout. Waaye Assane, yow sax nit yi amu ci solo, li ñu wax moo am solo.
Waaye kay PDS lañ wax kay, ñu xam ne waa PDS a ngi nii.
Waa PDS la kay.
Non, tey jii ñëw bu ñu génnewoon waa APR nga xam ne ñii APR lañ, waa nangam nga xam ne ñii waa nangam lañ, mais yow fii mënoo see lim kenn. Wax dëgg Yàlla nag, man daal ñii moom mu wane waa PDS jaaxal na ma. Waaw, beneen bi it jurut ñuy yokk ñeneen ndax affaire
Mamadou Lamine Thiam, Mayoro Faye moom ñëpp xam nañu.
Mayoro Faye, waaw, xàmmee ma ko moom, dégg naa turam moom.
Waaw.
Moom noonu.
Ayca.
Mais affaire bi jurut ñuy wut lu supérieur Conseil constitutionnel. Dafa am lu laataa muy àgg foofa. Mu ngi mel ne tey jii ma daan ne dañoo war a wut loo xamante ni moom moo sut Sa Ndiogou ci groupe bi.
Waaw.
Pourtant laataa Sa Ndiogou am na ñu fi nekk.
Waaw.
Kon li fi nekk da nga ko war a aw ba ak Sa Ndiogou, kon waroo wut lu waroo jéem a wut lu sut
loolu ci jublu pour ëllëgee bu ñu defee leneen. Bu dee ay njuumte la ñoom ñu jubbanti.
Waaw, njuumte yi kay dem nga ba sës, Conseil constitutionnel nga sës. Njuumte yi fi nga tàmbalee da nga am Voilà, dafa am foo jaar, fi ngay jëlee sa carte d'identité, fi ngay nangam, fi ngay nangam, fi ngay nangam ba àgg.
bari na foo jaar.
Kon lii bu ñu ci sukkandikoo ñii daanaka dañ leen a war a bàyyi daal, bañ leen a diglooti. Waaw, ndax it wax dëgg Yàlla ñu toll nit ñi di wax dem ba ni dañoo war a wut lu superviseur Conseil constitutionnel, tey ji bu leen li dalee dañuy wutaat lu superviseur waat noonu, dañuy wutaat ba far waat ci suuf. Voilà, kon daal nañu waajal élection yi, nañu waajal dem dialogue. Di dialogue bii na ñëpp teel a déclaré ni dañuy dem, ndax ku ci yeex duñ la woo.
Ku nar a dem na nga ko wax.
Ma am na ñëpp gaaw déclaré ni man dinaa wuy ji, ndax ku ci yeex duñ la woo.
Ok.
Waaw, parti bu ci yeex kenn du la woo ci dialogue bi.
Waaw, parce que kii de moom nee na woon buñ dàqul élection yi moom dana dem, Khalifa.
Waaw, na ñëpp dem, bu kenn ni duma dem, ndax ku ne duma dem dañ lay bàyyi te luñ fa dogal loolaay am. Te bu loola amee kenn du taxaw kaas. Dafa am ñoo xamante ni maam di leen rago ni dinaa dem daal sóoraale ñooña. Bu njëkkee dem nga ba cëppaandaw ga, bu ñooña demut nga taxaw ni ay la yow waxoon naa dinaa dem, mais nag lii ma gis moo tax du ma dem. Mais boo teelee wax du ma dem, am ñu dem, su boobaa da nga bëgg a dem te waxoon nga ba pare. Ñun ñëpp wax dinañ dem.
D'accord. Dinañ ñëw ci fin bi ci daal waa ji ñuy ruumandaat ca cité kër góor gi naan démb fanaan si nag fanaan si wut, dinañ ci ñëw léegi ci fin bi incha allah.
Alaaji, dégg nga waa PDS li ñu wax, dañuy dem wuyu ji, waaye tamit sàkku nañ daal conseil bi comme ci juum la dëkk, ñu wut lu ko supérieur pour ëllëg bu defee ay njuumte.
Waaw, xam nga PDS ñoom dañ ne am nañ ndam.
Waaw.
Loolu lañ démarré.
Conseil bi da leen a confirmer daal.
Déedéet, conseil ñoom lan moo leen may nag? Ñoom dañoo yóbbu, dañoo tuumaal bu ñu jéem a ignorer.
Ah, mais ñoom nee na ñoom la fekk si rek.
Waaw, non, mais ñoom dañoo tuumaal.
Waaw.
Dañoo tuumaal waa conseil bi ne dañ leen a ger. Fi mu toll nii gis nga politique nii la ñuy def ba jéggi loolu ba mel ni ger googu musta nekk. Nañu focus ci ne ñoom ñoo tuumaal conseil bi ne dañ leen a ger, dañoo ger conseil bi.
Waaw.
Loolu moo yóbbu mbir mi assemblée. Fi mu toll nag ñoom ñemeetu kenn ñemewut a jël engagement di tudd ger googu. Léegi dañoo bëgg a jéggi ger googu nekk ci lii ñu ne.
Nekk ci report.
Naan njuumte. Déggoo ñaan am na, nangu na ni am na ay njuumte.
Waaw.
Mbir mi du ay njuumte, ñoom dañoo takkal conseil bi. Daan ne dañ leen a ger. Diwa leen ger. Ñoom loolu lañ wax. Loolu ana fan lañ ci amee ndam? Mbir maa ngi ci yoon, ñu ne am nañ ndam.
Kon dañoo bëgg a dëpp carte gi.
Waaw, ñun fan lañ ci amee ndam? C'est que boo deful ndànk rek dootoo suivre yëf yi quoi. C'est que politiciens noonu lañuy def, dañuy jéggi yëf yi. Dañuy jékki-jékki ne ci leneen, ne ci leneen ba doo xam lan moo indi problème bi, cislaay ji fan la jóge.
Ok.
Problème bi mi ngi jóge ci Karim Wade, mu ne moom mii de Karim Wade sénégalais képp la, amul beneen nationalité, déposé ko ci conseil constitutionnel. Ñu découvrir ni Karim Wade am na ñaari nationalité, ñu in def recours. Recours boobu biñ ko defee ñu génne Karim Wade ci mbir mi. Loolooy problème mu PDS. Du dëgg?
Waaw.
Jàngoroom ji bu ñu fàttee lan mooy problème bi. Ay audio génn na nag ñu ne ñoom ñu defi pexe.
Waaw.
Donc démb defi Pexe yooyu pour dem ba mars.
defi pexe ba mars.
Yaa ngi dégg? Donc ñu dem organiser la ñu organiser, nguur gi jaar fa daan ne waaw bi yëf yi demee nii comme problème dafa am léegi reporté nañ kii bi pour ñu kii parce que mbirum tuuma la. Léegi nag ñoom ñi ngi bëgg a ñëw naan ay njuumte, naan conseil bi nangu na, dëggal na leen, kon fekk si na leen. Nañ fàttaliku ni PDS la mooy problème. Leneen li am PDS moom kenn da ko wowut.
Kan? Ok, dialogue bi ubbi, dialogue bi président Macky Sall ubbi la wax, ubbi ñëpp ñëw.
Moo ko woote di moom mu naan woo do.
Ku ko woote?
PDS.
Moo woote dialogue.
Mooy APR di moo woote dialogue bi.
Non, alaaj nag ñi yor seen parti Mais tax ñu recalé leen?
Dialogue bi dafa am ñu nekk fële ñoo xam ne ñoom la ñuy woo. Non.
APR jàll na.
PDS.
Amadou Ba moo ko jiite.
Dialogue bi maanaam tey.
Ñii Karim la.
Tey jii.
Waaw.
Ñu ngi mel ni solution ñuy wax dara, ñuy woote yeneen médias yi.
Waaw.
Ñuy woo yeneen chroniqueurs yi.
Waaw.
Ñu woo ñeneen ñi. Assane naan man dinaa wuy ji.
Waaw, Assane waaw.
Ñun ñooy waa solution di ñoo woote. Assane kay war ta taxaw ne dinaa wuy ji. Mi ngi ci.
Mais loolu noo ko
Ñoom ñoo woote.
Mais ñoom lay recalé.
PDS.
Nooy woote recalé sa bopp?
Bu fa nekkutoon nga ne.
Nooy woote pare calé sa bopp?
Comprendre dama la bëgg a wax ne la yëf yi ni mu demee nii. PDS moo APR ñoo ko bokk di liggéey. Lii di xew nii ñoom ñoo ko bokk. Seeni mbir la.
Ci li nga yaakaar.
Mais seen mbir la quand même. Gisoo yëf yi ni mu demee. Lu leen likka 25 député nga am. Kële ñëw yëkkati force am bi yëpp ne dalay jàppale. Yéen a bokk même jàngoro, yéen a bokk même problème, yéen a bokk gis-gis. Yëf yi yëpp yéen la. Te ñoom nga tuumaal, yaa ngi ne yaa ngi tuumaal seen leader ñoom. Ne ñoom ñoo ma def lii. Loolu xam nga paradoxe boobu, loolu la kenn mënut a comprendre. Ah, li lay wan ne la tuuma gi du tuuma. Président de la république ñëwaat reconduire ki ñu tuumaal dafa noppi ne wóolu naa ko. Moo lay wan ne la kay sot seeg def lii yëm ñëpp ñoo ko yëgandoo. Li tax mbir mi doonut problème te war a nekk scandale bu rëy, war a doon crise te crise amut, moo lay wan ne lépp ñoom amuñu problème. Amadou it gisoo ko fenn fu mu génnee bajantu dal ci kaw waa PDS. Dégg nga waa kër Amadou yi génn dal ci kaw waa PDS? Kenn du génn dal ci kaw kenn parce que ñoom xam nañ yëf yëpp ni mu demee. Donc lenn li la ñoom nag kon bu ñu fi nekk naan wuyu ji nañ, kenn calculé wu leen ci ñi war a wuyu ji parce que ña nga fa.
Waaw alaaji, mi mel ni waa Géejawaay info tuumaal Baye Assane Mesere.
Waaw.
Ñu war a dem layoo ji.
Waaw.
Ma jox waa Géejawaay info essence.
Waaw.
Noonu la demee.
Jàppale leen.
Te ñun lañ Waaw, ni leen Ni leen def leen essence.
taxawu leen. Waaw.
Na oto yi gaaw na kii dem leen.
Waaw.
Te man sama élément lañ tuumaal.
Waaw.
Ba pare nga naan sama élément bi dama am ci moom confiance.
Loolu la. Waaw, ba noppi nga wëlbatikuwaat wóolu ko. Xam nga loolu mënul
Ah, nga am confiance ci sa élément. Te yow biñ koy dem di ko rend ji, yaa joxe paaka bi.
Yaa joxe paaka bi pour ñu faat ñàdd ko teg ko ci kii bi. Donc leelu mooy li nga xam ne mooy ki donc PDS seen daje bi ñu daje ak di wax naan dañuy wuy ji amut benn solo. Nit ñi xoolewul leen ñoom du ñoom la ñuy déglu ndax dañuy wuy ji wala wuy ji wuñ.
Parce que ñoom ña nga fa, ñi fa nekk nag soxlawut ñu naan ñu ngi wuy ji quoi.
D'accord.